Ñun duñu ay juge, du ñun ñooy def audit, ñun du ñooy topp kum man di doon. Moo tax dossier yi nga xam ne ubbi nañu ko ngir topp ay nit yi doon jalgati alalu askan wi ci nguuru Macky Sall dafa laaj tey. Démb maag yow ñoo bokkoon business bi, loo ma laaj ma jox la, maag yow ñuy ànd di tukki di teg ay deal au dos des Sénégalais. Alors tey xëy na féewala nañu laata alternance, féewala nañu après alternance. Suñuy affaire nekkatul benn tey parce que nekkatoo fa nga nekkoon, ma soppi sama bopp sa ennemi. Loolu na ci nguur gi bàyyi xel bu baax. Am na ñoo xam ne tey xamaluñu ma Sàmba, xamaluñu ma Demba, ñu ngi wane ay bien, ay moomeel yi nga xam ni ña ñu koy waneel sax moomuñu ko. Danger la. Am na ñoo xam ni ñu ngi wane ay moomeel, donte woon ni ka ñu koy waneel moo ko moom, mais yoon mooy leeral ba xam liggéey na lu ko ko may wala déet. Mais li ko commencé 2012, 2013, 2014, 2015 ba 2024, man ak yow dañu dëppoo woon di business, ay millions ak i milliards di jaax ci suñu diggante, dara musta ñaaw. Un jour nga quitté fa nga nekkoon, ma soppi sama bopp benn ennemi, wala daan nga ma def sax lu dul yoon, di ma nax, di ma noggutu, di ma laaj xaalis boo xam ne légalul. Et jamono jooju mënoon naa dem ci justice boole ko, wala ma dem ci benn huissier de justice mu constater ma les faits ci même date bi, ma garder document yi. Waaye seen diggante di neex, nga ànd ak moom ci jalgati gi muy jalgati, ngeen di lekk alalu askan wi, di dund ci seen deret. Ba tey jamono soppeeku, nekkatul fa nga fa mu nekkoon, nga ni dama koy vilipender, dama yàq deram, dama koy jébaane, soppi sa bopp benn témoin pour ñëw taxaw. Li nga jublu ci kawam mooy ñu éliminer ko une toute bonne fois. Du sa rôle yow sénégalais bi, parce que ba muy dëngal am na jamono yu àndoon nga ak moom ci dëngal ga. Gis nga ñu logique woon ci xeexu démb, dañu war a continuer logique ci xeexu tey, parce que li nga doon bañ démb moom ngay bañ tey. Ki jubalul woon jubalul woon, mais kii dëngal nga ànd ak moom ci na mu doon dëngale ci ay jamono, jekki-jekki delluwaat ginnaaw te mënoon ko dénoncer, defoo ko ngir sa intérêt bopp. Mënoon ko dénoncer, defoo ko xëy na ndax nga ni du mujj fenn. Mënoon ko dénoncer, defoo ko parce que xëy na yéen a bokkoon deal. Alors ba léegi bokkatu leen deal, nga ni da nga koy dénoncer. Benn phénomène la bu doy waar. Wàllu am-am dafa doy waar, dénonciation aussi dafa sacré. Te bu leen fàtte ni ñun ñëpp Sénégal la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñuy yaroo. Kenn ku nekk am sañ-sañu am fi teraanga ak liggéey fi. Kenn amul sañ-sañu nag sàcc alalu askan wi. Mais boo sàccee ma xam ko, lay commencé booba di la dénoncer. Mais mënoo di sàcc may ànd ak yow ci càcc gi. Ngay sàcc di ma dénk ma lay dencal, ngay sàcc ma lay sàng sutura. Ba tey bokkutuñu ay intérêt, ma taxaw ni dama lay dénoncer. Am na ay xeeti dossier ki témoin yu juddu, mu ngi wane dëgg-dëgg xar kanamu sénégalais bi. Bu fekkoon démb da nga riposte ni déet, ñaata nit ñoo doon ay victimes ci bii Lat Diop nekkee DG bu LONASE? Ñaata nit ñoo doon ay victimes bi yeneen i DG nekkee fa ñu nekk, parce que dañu opposé woon ci la ñu leen imposé woon ni duñ ci ànd tey ni ki ëllëg? Ñooñu ay góor lañu. Mais na muy doxale du yoon, nga ànd ci ak moom, cautionné ko, dénoncé woo ko, voire sax bokk ak moom di dóor ak di teg dil askan wi. Ba tey bokkatu leen foo leen jëm, bokkatu leen intérêt, nga constitué wu benn témoin ngir ni da nga koy gën a dugal. Waxu caaxaan la. Bu fekkoon dafa continuer neex, doo ko mus a dénoncé, te sàcc ngay mus a doon ci alalam. Moo tax kilifa yor ay dossier dafa laaj tey. Tey am na ñu taxaw di chercher nu ñu mën a coller motif Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba ak ñeneen ñu mel ni ki ñoom ci nguuru Macky Sall. Alors jamono jooju dañu leen doon tagg, boo sàgganee sax amoon nañu convention doon fayeeku weer wu nekk ci Moustapha Ba. Si kanam tuuti bu enquête yi gënee xóot ba Moustapha Ba wax li mu xam, ba génne liste wax ñu doon bénéficier wu ci ministère des finances weer wu nekk ci lu ñu deful tus, loxo dem gémmañ. Gars yi, bàyyi leen caaxaan. Li nga lekkul woon démb doo ko lekk tey, mais li nga accepté woon démb te dénoncé woo ko woon, doon ci bénéficié wu, boo ko dénoncé tey du safe. Mooy li tax nag dafa am lu mu laaj ci wàllu dal ak tey.
Dafa am lu mu laaj ci découvrir kan mooy Sénégalais bi mën a soppi xar kanamam ci saa su nekk. Démb ay copain ngeen, tey ay non ngeen. Li nga ci jublu mooy bañ a ànd ak moom ndungu siin. Loolu yomb na torop. Moo tax dossier yi bu ñu ko ubbeek enquête yi, loxo dem gémmañ. Bëri na ñu ngeen foog ni dañu clean, ñoo gën a tilim, parce que ñu àndoon ak sàcc yi di cautionner la ñuy def, ndax tuut si ñu doon coobaale, tuut si ñu doon coobaale ci càcc googu moo taxoon ñu cautionné woon ko, àndoon ci ak ñoom. Alors tey seen affaire dootul dox te dootul doon ñoom. Ñu bëgg a ranger ci beneen côté bi leen di tuumaal ak di leen topp, maanaam ay nitu kàkkatar di soppi melokaan, waaye nit yu mel ni ay weñ fu toy ñu dal. Xeetu politique yooyu dafa bokkoon ci ancien système bi, na fi jóge.